Ki nga xam moom mooy Ada Fass da koy induire à l'erreur. Parce que combat bi lenn fi feeñ mooy rapidité ak vivacité. Waaw, maanaam man cardio bi nga xamante ni maa ngi ko doon xaw a ragal sax feeñul ci combat bi, comprendre nga. Mais Liss n'est pas démérité. Boo xoolee physiquement nga xam ne maanaam bi mu jëlee combat bi jox na ko cër, jox na ko wàccuwaayam, comprendre nga. Bi dem dune jotee dem na dune, maanaam bi entraînement jotee aussi entraîné na. Bi mu ñëwee aussi waa jàmm gi ñëpp nañ ko ëmb, maanaam poussé ko li nga xam ne moom mooy vers la victoire. Mais li may wax di faral, maanaam li may faral di wax rek, tey ñaari ndamay dugg, waaye yaakaar naa ne benn moom mooy génn.
Ba tey jàmm gën ñoom am nañ suba.
Waaw, suba, waaw. Te lii nag maanaam day xaw a diis aussi nag ci Siteu nag. Tey pression bi yaakaar naa ne combat suba bi ci Siteu lay ëppee. Comprendre nga li may faral di wax rek, Siteu ak Balla Gaye moom, Fass Mbaaw ak jàmm gën Sicap Mbaaw, Zac Mbaaw, maanaam ba Mbaaw, wiiri wiiri jaari Mbaaw. Ñoom ñaar bu ne sirib suba ba ne runkum dajee, alaaji bu baax tirin tàcc rek ngay dégg.
Tirin tàcc, dégg naa dëgg. Il est l'expert numéro one Diaw, di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñuy bàyyi xel kaay nii. Ñoo nekk fii.
Mais père, boo gisee combat bi durant ba mu taxawee, maa ngi lay nuyu di la wax namoon nañ la, macha Allah. Ah, combat bi durant ba combat bi taxawee, seen côté communication ñoom ñaar muy Ada Fass ak Liss Ndiago, ñu gis dernier face to face bi, ban jàngat la ci def?
Waaw, non, man dama wax sama dëgg de, man am na ay face to face yoo xam ne duma ci dem de. Man léegi face to face su mbër yu réglé doon ay nit laay dem, dootuma dem ay face to face boo yoo xamante ànd ak ay nit ñu ñëw yàq face to face bi yàq. Yow man da may bëri ñu fay ma 50 millions, may ànd ak koo xam ne day xaañ sama adversaire, bu ko xaañee mu nàcc bëri du bëre du ma perte sama xaalis. Moo tax bërki démb gis nga Siteu ak Balla Gaye, dañu ne kenn du fi dugg. CNG, manager, journaliste, loolu mooy face to face, c'est fini. Deux moom ko mbër bu promoteur yëpp xam nañ ko, dootuñu fa indi te benn booy buy ñëw di yàq suñuy matériel di xeex ak nit ñi. Fu ñu dem xeex ak ñun, nun leen def. Am na ci xola yoo xam ne dañuy ñëw, dañuy bokk ak yow koñ di la yàqal te yow doo xam ne ñu ngi lay yàqal. Loolu nag dafa bari ci lam, mais fi mu toll nii daal aada bu réglé def li ko war nii mu ko doxale, bu ko doxalee nii, ah dina mën a bëre ku ko neex.
Liss Ndiago tey lan moo ko dal?
Non, Liss li ko dal la mooy làmba ko daan rek.
Mais état physique bi bari.
Man pour man Liss état physique bi du noonu. Liss du nit ku war a am yaram. Liss nit kuy dem ci kaw la. Voilà, mais pas yaatu yaatu yu. Xoolal booy bi dëkk Pikine, Prince. Mais booy boobu yaram bi boo xamee xam ne dafa naturel. Liss mënul buy bëree mel nii, bu bëreewul mel nii, non. Loolu tamit na ko seetaat, mais de toute façon loolu tax mu daanu. Li tax mu daanu mooy ki muy bëreel dafa ñëw bëre indi làmb daan ko.
Mais ni mu abordé combat bi Liss.
Ndax waa ni mu abordé combat bi noonu la yu tamit. Baax na billaay, daa bëri ku ko man, daa bëri ku ko man rek. Xam nga boo dee bëri ku la man, bu la daanee dan naan yaa bëriwul yoon. Mais Liss bëri na yoon de. Booy bee ko mayul loolu muy war a def yëpp, mayu ko ko. Di xaar ak moom di dënn piip aada wàcc. Xam nga comme fi mujj Lac Rose daa taxaw jàkkaarloog moom taxaw nii. Ah mais non, booy bi door ko mu daanu.
Fu mu jëm?
Mais kii dafa tax dafa su aada fu mu jëm. Ah xam nga man nag, xam na man moom nee na Modou Lo la soxla. Te man pour man Modou Lo am na lu ko doy. Sa Thiès mi, Tapha Tine mi, pour man mooy yoon. Pour man Ada Fass lambam suba la. Ci diggante Balla Gaye ak Siteu. Parce que Siteu xamu nu muy mujjee. Waaye Ada Fass dina taxaw ci kanamam.
Vainqueur wala vaincu?
Vainqueur ak vaincu, Ada Fass dina taxaw ci kanamam.
D'accord, kon logique mooy Ada Fass mu xaar Balla Gaye ak Liss Ndiago ak
Suba daal moom ku ci daan dina ko mën a. Pour man Modou Lo normalement du fi bàyyi Sa Thiès, bàyyi fi Tapha Tine, di dem di jëli ji Ada Fass.
Sa Thiès. Au cas où su fa bàyyee ñaar ñooñu tam jël Ada Fass.
Man pour man du yoon. Bu ko même bu ko bëree sax du yoon. Te mën na koo bëree sax peut-être Ada Fass daan ko. Waaye mais man du yoonu làmb daal. Làmb dafa am yoon. Et puis Modou Lo bu leen ko yombalal leen ngeen it nag. Ah Modou Lo na dem kaani xeeñ yii na ci laal. Comme que moom tàmm na kaani xeeñ. Ah na jël, mais bu daanee Boy Niang, daan Ama, daan Siteu wala am victoire ci Siteu, mais na dem seeti waat. Laal Sa Thiès li mu def keroog contre Zarko, te Zarko poulain wu daanaka Modou Lo la. Waaw kon kay.
Père, combat spécial bi.
Caatu Daouda Fall, Moussa Ndoye.
Caatu Daouda Fall moom li mu bëree da koo tegul fenn. Ah non, il a mal lutté. Ñu sifflé rek. Moussa Ndoye moo la jëkk ci làmb. Ëpp la expérience, ëpp la doole. Nga ni da nga koy dàq di bëre ak moom. Da lay xajal, da koo xajal mu ñëw mu won ko ndomba daaneel.
Ndax doole feeñul?
Ankay, bien sûr. Doole feeñ na. Man je croyais que ci doole Moussa Ndoye la Caatu Daouda di profito.
War a bëre.
Ci la war a bëree. Mais bëreewu ci moom, ci dooleem la bëre. Te c'est pas comme ça. Beneen bi muy Njaga Doole. Moom dafa def lu kenn foogul woon. Daa daan ki dàq bëre ci làmb ji.
Ordinateur.
Muy ordinateur. Ordinateur tamit dafa wone ne du mbëru xeex. Xeexngul xeex, mënul sax song. Parce que waa ji mayu ko ko, daa taxaw rek di ko xaar pour mu dóor ko mu daan.
D'accord.
Mais nag na waajalaat boppam rek, ah. Mën naa amaat leneen.
D'accord. Albourakh lu mu def 19 20?
Non, Albourakh 19 20, c'est du jamais vu. Fekk naa fi Ahmed Diène, fekk naa fi Serigne Modou Niang, Luc Nicolaï. Luc Nicolaï ba mu ko amee da koo tas. Da koo dajale ci benn bis. Ñii tas ko. Luc Nicolaï moo boole woon Maam Njambaan ak Bombardier, Yékini, Lac de Guiers, Tafa Gueye ak kan? Non, Yékini, Khadim Ndiaye. Ah, Lac de Guiers, Moustapha Gueye, moom loolu la defoon. Mais de toute façon yéen it maa ngi leen di gërëm, yéen ñii yéen a dundal làmb yéen. Waaw, yéen yéen a dundal làmb, yéen yéen a jàpp ci làmb ba làmb mel nii mu mel. Vraiment yéen it ñu ngi leen di encourager parce que lii man bi may ñëw ci làmb lii amu fi woon de. Non, non, booba ñaari caméra fa nekk, bu RTS ak bu 2S. Waaye léegi gis ngeen ça, ay 150 caméra ñoo lay wër.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk yëpp pour dooleel rek affaire bi. Moo tax ma leen di encourager di leen.
Père, looy wax ci suba?
Suba. Suba, cey suba. Cey suba.
Cey suba.
Cey suba. Man suba, suba daal du ngeen ma baal la.
Ñu bàyyi ba suba kon.
Bàyyi leen Parce que Balla Gaye li leer mooy day dem.
ñu bàyyi ba suba rek.
Ah non, Balla Gaye mënul bëree ba pare te du Voilà.
Père, bu demee nu mu fay fekk?
Bu demee lu mu fay fekk loolooy wax ji.
Wallaay ndeysaan.
Noonu bàyyi mais yoonu làmb rek.
Bu leen dugal père, fay leen seen caméra yi.
Yoonu làmb rek.
Kon rendez-vous suba.
Waaw, rendez-vous bi daal.
Jaajëfal, bu la neexoon nga daw ñëw franchement.
Ban daw? Yéen kenn du leen daw.
Da ngay taxaw di ñu xaar.
Yéen ay ndaanaan, bu subaa bu jeexee dinaa leen wax. Bu dee neex na Yàlla.
Jaajëf, maa ngi géwéle léegi nag. Maa ngi géwéle sama papa.
Ginnaaw combat bi am solo bi nga xamante ni moo fi amoon tey, doxoon ci Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Gis nañ li fi am, gis nañ xale bi ni mu bëree moom Ada Fass, gis nañ jom ji, njàmbaar ji, fulla ji, gis nañ dynamique, sérénité bi nga xamante ni moom la doon wane depuis tout ce temps. Tey moom la ñëw bëree ko ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, am ndam ci kawam, ndam lu rëy nag, ndam loo xamante ni yóbbu na ko fu sori ci làmb. Waaye Liss Ndiago, li nga bëree lan la? Liss Ndiago, forme bi waxoon nañ la ko, waxoon nañ la ko, forme bi baaxul. Liss, lii lan la? Lii du dama tojiwaat sa yaram bi, entraîné booy xale nga te da nga nekk ci yoon, da nga am avenir ci làmb. Di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñuy bàyyi xel sur Sans Limites TV. Restez ci li nga xamante ni mooy suñu ay programme, ñu nag yéen demain incha Allah ñu ànd ak yéen wan leen li nga xamante ni mooy programme festival de la lutte sénégalaise ba tey. Merci beaucoup à Khoureychi Thiam aussi, Khoureychi Thiam le parrain, kenn du moom, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Jërë ngeen jëf.